Niyatu naa mooy sunu yéene. Yéene mooy dogu ci def njàpp mi. Yéene jooju nag yaa ngi koy defee ci ba ngay tàmbalee raxas kanam, ndax raxas kanam mooy njëkk ci farata yi ñuy jëf. Kon foofu ngay joxe yéene ji. Leeraloon nan ko ban ca tolloo. Waxas lu naa ak sunu raxas, ak sunu raxas alwacca kanam nga. Raxas kanam farata la muy ñaar. Maa xas li yedin ànd ak raxas loxo li mar fixin ba ci conco fan tafihan na nga jariñu. Ñaari loxo yi benn bu ci nekk nga raxas ko bu ëmb conco yi tuuti. Ba tey raxas loxo yooyu farata la. Ba tey lu ci nekk leeraloon nañ ko mën ca tolloo. Kazaaka naka noonu taxlil asaabi xalil baaraam ya warada rot na, maanaam dikk na rek maxa faraidil wudu yi ànd ak faratay njàpp. Laa fanada amul benn fen ci loolu. Ba tey nee na xalil baaraami loxo yi al imaamul Xawfi da ko andiwaale ci faratay njàpp yi, nu topp ko ca nuit andiwaale ko. Nga xam ne kon diggante baaraam bu nekk moroom ma ci baaraami loxo yi nga nemmi ko ko raxas ko dara bañ faa des. Loolu mooy xalil baaraam yi, lu war la, farata la. Ci boo toppee ñii wax ja gën a wër nag mooy waru gara la, boo ko bàyyee am bàkkaar waaye tutee njàpp mi baax. Bu ñu nee farata la nag moom boo ko bàyyee rek njàpp mi lépp yàqu, ndax saa yu ne nangam farata la moom boo xasee bàyyi la nga doon def day mel ni defoo ko. Wa masu rasika ak masa sa bopp. Masa bopp farata la, waaye moom it da ngay dem dellu si, dem bi mooy farata, dellu si bi nekk sunna, daanu ko leeral. Waxas lu rijli ak raxas tànk. Ñaari tànk la waaye daa far wax rek tànk mu yóbbaale ñaar ñëpp, mooy tànk mu ne nga raxas ko ba ëmb ba jar ya tuuti, ba tey farata la. Waddal ko ak ragg ga, ragg mooy bomb. Boo defee ndox da ngay bomb, waaye doo sot ndox rek bàyyi, doo raay rek bàyyi te fekk nga mën a raxas. Wal fawru ak gaaw ga la daal di naqli fa boroom toxal ga. Fa boroom toxal ga mooy kañu toxale ca moom rek, maanaam ña ñuy toxale ci ñoom wax ju wër rek wax nañ lii la bëgg a wax. Day wane ne gaaw gi dañ koy tudde gaaw waaye dañ ciy jublu ak sësale. Bu la Yàlla bindeeg yeex waaye ba nga tàmbalee jàpp ba na nga noppee, loo noppi rek teg nga ca la ca war a topp. Sa jaan wàcc na, noonu lañ bëggan. Li ñuy bañ kay mooy nga tàmbalee jàpp ni ki raxas sa kanam daal di koy bàyyi di waxtaan rek, mbaa ngay def leneen ba mu yàgg nga dikk bëgg a jàll. Loolu boo ko defee la nga defoon yàqu na, nga war a tàmbaliwaat. Di sax bu fekkee da ngaa fàtte woon nekk nga tàmbalee jàpp ba ci biir nga fàtte ne ci njàpp nga nekk, gannaaw ba saa yoo ko fàttali ko itam yàgg ba du ci wàññi dara, du tee da ngay jàll rek ndegam defaatoo fa luy toj njàpp. Waaye nag boo ko tayee ba noppi nag moom di jàpp ba yàgg nga bàyyi koy waxtaan rek mbaa lu ko nuru ba mu xës yàgg la nga defoon di yàqu nga war koo tàmbaliwaat. Kon nu wàññiwaat faratay njàpp yi ndax yomba tegale ci yow. Yéene mooy benn ba, raxas kanam muy ñaar, raxas ñaari loxo yi ba ca concee muy ñett, xalil baaraami loxo yi ci boo toppee al imaamul Xawfi mi sëriñ bi topp muy ñeent, masa bopp bi waaye nag dem bi mooy farata muy juróom, raxas ñaari tànk ñi muy juróom benn, bomb ga boo sottee ndox ma te bañ yem rek ci raay ba xëpp rek bàyyi, xanaa bomb sa loxo muy juróom ñaar, ak li ñu wooye fawru gaaw te jublu ci sësale rek ni ma ko leerale woon léegi muy juróom ñett. Faslun li ab dog la fii sunanihi ci sunnay njàpp ya. Sunanuhu sunnaam ya toaddu def na leen lim mislal faraidi mbir mu ñi kem farata ya fii maa ca la nga xam ne warada rot na, maanaam dikk na anil aw fii jëlee ci al imaamul aw fii diil fiq yi kay boroom fiq. Sunna yi njàpp la wax ne boo ko dee wàññi day tolloog farata yi nekk juróom-ñett, ndax farata yi daa nekk juróom-ñett ci kaw topp al imaamul xaw fii. Sunna yi moom naka jekk juróom-ñett la. Ixsil raxasal yadayka sa yaari loxo, madd midd na nga galaxndiku, istanshiq na nga saraxndiku idan boobee, wam sax te nga masaa Al udunayni ñaari nopp ña. Waxusante nga jàpp. Tajdiidan yeesalu ndox. Wastansiran te nga fiiru, gis nga daa sore saraxndiku waaye moo sës ci moom. Tegale wayu rek moo ko sore saraxndiku. Warudda te nga delloo masara si masa bopp ba. Waratti ban na te nga toftale. Tukk fa kon def na la fegal kulla ba asin wépp ay. Kon juróom-ñetti sunnay njàpp yi mooy raxas say loxo booy tàmbali ba ci fi ngay takk montar mbaa bu dee jigéen fu muy takk jara muy benn. Galaxndiku muy ñaar. Saraxndiku muy ñett. Fiiru muy ñeent. Delloo masa bopp bi muy juróom. Yeesal ndox maanaam as ndox mu yees defaat ci baaraam yi bala ngaa masa nopp yi mu juróom benn. Ak masa nopp yi ci boppam mu juróom ñaar. Ak toftale farata yi nga xam ne ni suñu Boroom waxe ne faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsaxu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni, noonu mu ko tegalee foofu nga tegalee farata yi noonu nga xam ne kanam day jiitu, loxo yi door caa topp, loxo yi jàllee masa bopp topp ca, tànk yi mujj nga tegee ko noonu ba tey sunna la. Boobu nag kon moo koy def juróom-ñett. Faslu li ab dog la fii faraidil xusli ci faratay cangaay. Waxam na nañuy sangoo mu wax la nag yee ciy farata kon. Fa furoodu xuslinaa faratay sunu cangaay te fii danañu dikk xamsata mu ñuy juróom. Ni yetu naa mooy sunu yéene hinda shurooxi fa tàmbali ga. Faq tafi na nga xeñtu mooy na nga topp. Waddal ko ak ragg ga, wal fawru ak gaaw ga, wa taxliilu shahari ak xaliil kawar ga, wa daxfu madfoorin ak bës lu ñu lett li kulli man ñel képp koo xam ne dafara lettu na. Faratay cangaay moom juróom rek la. Bi ci njëkk mooy yéene ji ci booy tàmbali. Bomb gi itam mënta ñàkk ndax boo sotti ndox rek bàyyi mbaa nga raay rek bàyyi du doy te fekk mën nga ragg. Su fekkee mën ngaa ragg boo sotti ndox rek bàyyi mbaa nga raay rek bàyyi du doy. Gaaw gi mooy loo noppi teg ci la ci topp. Dañ koy firee gaaw rek waaye dañ cee jublu sësale, maanaam loo noppi teg ci la ci topp rek. Bu la Yàlla bindee yéex du ci wàññi dara. Waaye boo tàmbali woon sangu bàyyi ko far dem di def leen ba mu yàgg rek la nga defoon day yàqu. Ba tey fu kawar nekk ci yaram wi itam ñu yëngal ko ba ndox ma jàll ci biir deru yaram wa, loolu mooy xalil kawar gi. Moo xam day ci sikkim, moo xam day ci kaabaab, moo xam day ci bopp, moo xam day ci naq, moo xam day feneen, moom daal booy sangu farata moom fu kawar mën di nekk rek war nañ ko yëngal ba ndox ma dugg ca biir ba ci deru yaram wa. Loolu ñeent la. Tax boo ne yéene ak ragg ak sësale loo def teg la ci topp ak xalil kawar gi fu mën di nekk. Mu des nag ku mën di lettu muy góor muy jigéen, te am na góor ñuy lettu ndax bañ seen kawar dagg. Lay tax na góor sañ a lettu mooy bu bañ a lettoo ni jigéen di lettoo, waaye bu nuroo jigéen daal di araam. Su ko defee nag ku ci mën di lettu ci ñoom ñaar bés lettee ba ndox ma dugg ca biir, loolu farata la, moo ko juróomeel. Foofu nag moom yoonu Maali moom dafay xaw a jafeel lool lool. Fii mu nekk nii nee nañu boo xasee lette kawar ga lu mat ñetti wañ rek faaw nga war koo dindi. Boo ko lettee lu matul ñett nag ni ki ñaari wañ wala genn wañ nag moom bu fekkee dëgërut du jar dindi, bu dëgëree dañu war koo dindi ci booy sangu farata. Moo tax foofu nañ ko jafeel lool lool moom. Dem naa dem sax ba nga xam ne bu fekkee ne kawaru kese gi la lettoon nga xam ne boolewu ci benn wañ sax tam dëgër lool ba ndox mënu koo dugg, bu dee ci yoonu maal dañuy wax ne dañ ko dindi ba ndox mën a dugg ci biir. Bu doon njàpp nag moom nga xam ne njàpp rek la masaa rek ci war moom te defu ci geneen kawar, defu ci geneen wañ, kon bu dëgëree itam du aajowoo dindi moom. Waaye bu dee fii ci sangu farat dañ ko xaw a diisal lool moom. Faslu li ab dog la fii sunanihi ci ay sunnaam. Fa sunanuhu sunnaam ya arbaxun yent lañu. Xaslu yadin mooy raxas loxo xinda ibtidaayin fa ak tàmbali kal wadoo ini ki njàpp faq te dina nga roy. Sunnay cangaay moom ñeent la. Bi ci njëkk mooy booy tàmbalee sangu nga raxasee loxo ñetti yoon ba fa ngay takk montar mbaa bu dee jigéen fa muy takk jara. Loolu nam doone woon sunna ci booy tàmbalee njàpp, noonu la doone sunna itam fii ci booy tàmbalee cangaay. Mad madatun ak galaxndiku kadalika naka noonee istinshaqun saraxndiku masxu simaaxil uduni ak masa bën bën nopp ba Xam man jëlee ci ña nga xam ne faaxoo kawe nañu. Jëlee ci ña kawe mooy jëlee ci borom xam-xam yu baax ñu kawe rek. Ko daan li way wi. Daa wax ni galaxndiku mooy ñaareel bi ci sunna yi cangaay. Ñetteel bi mooy saraxndiku. Ñeenteel bi mooy masa bën bën nopp ba. Li tax ñëwul nopp ba, xanaa ne bën bën nopp ba mooy li nga mën a jàpp ci nopp bi moom moog dënn beeg biir bi ñoo yemoo. Bu dee cangaay da nga ko war a raxas wut nag bu dee njàpp. Bu dee njàpp moom masa noppee la ñuy wax, waaye bu dee fii moom bën bën ba ci biir nga luqar ci ko mooy nekk sunna. Li nga mën a jàpp ci nopp bi moom moog sa dënn bii ak sa biir bi ñoo yemoo képp, da nga ko war a raxas bu wér a wér. Nga xam ne kon boo seetloo cangaay moom boo xasee weesu raxas loxo yi ci booy tàmbali, yee ca des yëpp moom ay pax la yu nekk ci biir. Ak galaxndiku xam nga paxum gimiñ gaa, saraxndiku paxum bakkan yaa, gis nga fii itam bën bën nopp la wax. Kon boo boolee yent yooyu nag mooy doon sunnay cangaay. Faslu li ab dog la fii faraidi tayammumi ci faratay tiim. Bu ñëw nag ci tiim. Amma faraidu tayammumi ndaal faratay tiim fa xaa un juróom-ñett la. Tiim nag moom daa gàtt ba noppi bari ay farata. Ndax boo dee tiim moom boo amee looy tiime mel ne suuf mbaalu xeetoog suuf rek ngay wax bismillahi, te sa loxo ne tegg ca loolee ngay tiime, daal di yéene ci sam xel ne yéene na maa dagan loo julli. Bu fekkee da nga amee janaaba nag te fekk mën laa sangu am ngànt, nga yéene waale janaaba ja, maanaam bàyyi waale xel janaaba ja, bañ a tiim rek mel ne ku amewul janaaba. Waaye ba nga ne tegg seen loxo ci loolee ngay tiime daal foofu ngay teewloo yéene ji. Su ko defee boo yëkkatee loxo yi da ngay njëkk a masaa sa kanam ba mu daj, ndax njëkk masaa kanam ngëneel la. Kanam gi dajee nag nga tegaat beneen teg sa loxo ci la ngay tiime, daal di njëkk a masaa sa loxo ndeyjoor, te ñu taamu nga tàmbalee ko ca baaraam ya ba ca conc la, wala ba ci ku ñëwaataat ba ci baaraam ya. Boo masaayee loxo ndeyjoor nga ñëw masaa loxo càmmoñ. Loolu képp kat mooy tiim. Nu bañ a fàtte nag ne boo dee tiim moom te fekk nga takk ab jaaro mbaab montar danga koy dindi. Ba tey bu takkee ab lam, moo xam góor la moo xam jigéen la, da koy dindi. Te góor nag moom na xam ne mayuñu ko mu takk ab lam mbaag ceen, moo xam day ci wurus moo xam day ci xaalis, déedéet. Benn jaaro rek lañ ko may ci xaalis te bañ a ëpp ci ab diisaay ñaari dërëmi yoon. Ñaari dërëmi yoon nag boo ko dee seet agul sax ci diise ne 6 ngaraam, xaw naa manki 6 ngaraam. Farata yi dañoo bari, moo ne juróom-ñett la. Awwaluha aji jëkk seen an niyatu mooy yéene fi maa ci la nga xam ne shuriha leeraleef na ko. Nga bañ a jaawale shuriha ci xëyin mooy firi yoonaleef na ko, shuriha bii nag xaalonk la. Daa wax ne ba ci njëkk ci faratay tiim mooy yéene. Wax naa léegi ne boo tegee say loxo te la nga tiime teg bi njëkk ba foofu nga yéene daganlu julli, yéene jooju farata la. Summa saa yi doon topp pàkk taahirun bu di aji laab. Pàkk bu laab dañ koy waaye jubluwuñ ci nga fàkk suuf si ba jot kekk la mbaa dara, dañoo jublu rek nga tiime ci loo xam ne yoon moo la may ndigalul tiim ca. Lépp li ñu tiime nag suuf moo ci gën. Ba nga tiime ci la nga war a tiime ci yoon, loolu ba tey farata la. Moom daal jàppal ne moom suuf moo gën ci lépp lu ñuy tiime. Am na nag leneen lu ñuy tiime lu bokkut ak suuf, da nga ko gis ci téere yi ci des. Ñaar nga waxagun wa fawrun ak gaaw. Dañ koy firee fawru gaaw gaaw rek téere yi ndaw yi, waaye mooy susale almuwaalaatu. Loo noppi teg ci la ca topp, te bañ a def lee ba noppi dagg ko di waxtaan mbaa ngay def leneen ba mu yàgg, loolu boo ko defee mu yàqu. Wa darbatun akub dóor yin taqaddamat boobu jiitu na, zaali xayrul moo gën wala zaali xayrul aw yiw la. Dañ koy firee dóor rek waaye jubluwuñ xaaj ci dóor, dañoo jublu nga jël sa loxo ne ko tegg ca la ngay tiime, teg boobu ngay teg sa loxo la ngay tiime la ñuy tudde darbatu bu dee fii ci tiim. Kon teg bu njëkk ba nga xam ne ca ngay masa sa kanam moo nekk farata. Wal masu ak masa li loo ci ñeel kanam nga, masa kanam ba mu daj, loolu raxas ci booy jàpp rek booy tiim na nga koy masa ci kanam gi, loolu farata la. Wa masu kooxi ak masa tikku jara ba, dafa jublu masa ca ci baaraam yi ba ca tikku jara, maanaam fa ngay takk montar mbaa fa ngay takk jara. Dooyam foofu sax booy tiim, waaye dañoo wane ne day def ñaari xaaj, li tàmbalee ca ci baaraam yi ba ci fi ngay takk montar mbaa jara, masa loola mooy farata. Da tàmbalee foofu jëm ci conc yi moom masa ko sunna la.
Gis nga noonu ni ñu jegee ba nga koy defandoo sax te fokk bokk ñu àtte. Kazaliki ni ittisaaluhu jokkoom nga bimal mashruu'i ci lañu yoonal. Bokk na ci faratay tiim, tiim bi sës ci li taxoon ngay tiim. Ne bu fekkee jullee tax ngay tiim, booy tiim ba àggal daal julli fa saasa. Bu fekkee sësale woo ko ci rek du baaxati, day aajowoo daal loolu mën di tax di tiim moom boo tiimee ba àggal daal jëm ca loolu fa saasa mu sës ca. Wa fi'luhu akuk defam ba'da duxool waqti ci gannaaw tàbbi waxtu wa, laa yasixu du wér qablahu ci njëkk waxtu wa. Bi ci mujj nag mooy bala ngaa tiim na fekk waxtu wa jot. Ni nga mën ci njàpp nga xam ne mën ngaa jàpp lu yàgg yàgg waxtu jotewut. Wuute naag tiim, tiim moom day aajowoo waxtu loola jot. Ma ne boo xaaroon ba takkusaan des 2 minutes nga daal tiim xaar ba nga noppee far ñaari minutes yi daal di jege si nga daal di julli, du ko tax a baax. Day aajowoo faaw nga bàyyi ba waxtu wa dugg nga door a tiim. Moo tax moom du wér mukk moom tiim bi ci njëkk jot waxtu wa. Fa xaddi sama lim kamula mat na, juróom-ñett yi mat na la bëgg a wax. Booy wàññiwaat faratay tiim nga daal di wax yéene muy benn, tiime ca la nga war a tiime muy pàkk bu laab muy ñaar, ak sësale loo def teg ca la ca topp muy ñett, ak teg ba ngay njëkk a teg sa ñaari loxo ca la ngay tiime muy ñeent, ak masa kanam muy juróom, ak masa loxo yi loxo bi ci nekk ba ca tikku jara ba muy juróom benn. Tiim bi sës ca la tax ngay tiim muy juróom ñett, ak it nag bala ngaa tiim fekk waxtu wa jot mu juróom ñett. Faslu li ab dog la fii sunanihi ci ay sunnaam, ñëw nag ci sunnay tiim yi. Sunnanuhu sunnaam ya talaasu ñett la. Ak tartiibu moo di toftale ga. Tiim moom bariwut sunna, ñett rek la ci am. Ba ci njëkk mooy toftale. Toftale nag mooy masaa kanam gi na jiitu masaa loxo yi, ndax xam nga tiim moom weesuwut kanam ak loxo, waaye nag na nga njëkk a masaa kanam gi door a masaa loxo yi, loolu sunna la. Taj ji di du ko ak sa yeesal ak darbata dóorin ba mooy teg ga loxo yi rek, yàlla bii bu yow aji xellu ji. Dañoo waxoon ne da ngay teg sa loxo ci la ngay tiime ñaari yoon, teg bu njëkk ba nag wàññi woon ne ko fee muy farata. Gannaaw ba nga masaay kanam ba noppi nag nga tegaat say loxo ci la ngay tiime, loolu jublu ci yeesal teg ba, yeesal tegub loxo ba xam ne ci ngay masaa loxo yi moom sunna la. Moo tax mu ne wax moom teg boobu nag bu ñaareel bi lii yey ni ñeel na yaari loxo ya, yaari loxo yi ngay masaa ci teg boobu nga mujj teg say loxo ci la ngay tiime. Su ma masuma topp masaa la nga xam ne zaada dolliku na xalal koo xëy ni ci ñaari tikku jare ya. Dañoo waxoon ne di tàmbalee ca tibaaraam yi ba ci tikku jare yi rek mooy farata ci tiim. Nga masaa la dalee nag ci tikku jare ya ba àgg ca conc yi ëmb ko tuuti, loola nga masaa ko sunna la. Kon boo dee wàññi sunnay tiim nga ne toftale, maanaam jiital kanam mujje loxo ci boy masaa, ak yeesal tegub loxo ya ngir nga masaa ci ñaari loxo yi, ak masaa nga ngay masaa la dale ci tikku jara ba conca la. Daa bàyyil nag te yem mu mën tiim mustax ni yen mbir mu koy aji doyloo an walis ko bi tuxril maay ci laabug ndox. In kontaan dem nekk nga te sixati di boroom gu wér. Nee na bu fekkee ne wér nga te am nga ndox boole ci, kon bul xalaata tiim mukk mukk. Ndax yooyu jamono boo tiimee da ngay boole yaar sonn ba noppi def lu araam. Dañoo jëlale nga ñàkku julli, waaye song nga song di julli ci ab tiim boo xam ne mënoon naa ñàkk, ndax wér nga te am nga ndox te waxtu wa xatut. Kon loolu ëpp naa def, kon bul xalaata tiim, na nga jëfandikoo ndox ma. Lii tax a sañ a tiim daal mooy leew yi bëgg a wax, mooy laa zaddaay waxunu boo dee boroom jàngoro, aw kunta wala nga nekk daama indi boroomum ndox bi xudurin ànd na ngànt, fa turaabu kon suuf xiina isin ci waxtu woowee xalafuhu moo di wuutaatam, maanaam mooy wuutaatu ndox, fa ina nga wattu assawaaba jub ga. Nee na boo amee jàngoro joo xam ne xam nga ci sa bopp wér wér, mbaa docteur bu xam faj wala keneen ku xam faj nee na la boo jëfandikoo ndox mi yow nangam dal la te dal la woon, mbaa jàngoro ji la daloon dana yokk gën a metti, mbaa dana yéex a wér, yooyu yëpp mën nga daal di bàyyi ndox mi daal di tiim. Ba tey bu fekkee da nga am ndox ma noppi am ngànt, mooy lu mel ne nga am ndox te boo ko sangoo farata mbaa nga jàppe ko ba amat loo naan, Kon danga koy téye naan ko te ba tey tiim. Wala sax nga am ndox ba noppi waxtu wa xat, su waxtu wi xatee nga xam ne boo fi nekkee di jàpp doo ci am sax lu matu rakka, day war nga bàyyi fa ndox ma daal dem gaa am rakka ca waxtu wa. Loolu nag mënees na cee juum, ndax mën ngaa fonk njàpp loolu rek ba waxtu wi xat na te du tee nga ne daay jàpp rek. Loolu nag boo ko defee ba waxtu waaw la far, da nga am bakkaar bu mag, ndax da ngaa waroon topp ndigal rek na nga waxtu wi xat na, moo xam ne ngaa war a sangu, moo xam ne ngaa war a jàpp, bu waxtu wa xatee daal ba nga xam ne boo jëfandikoo ndox ma doo ci amub rakka, kon day war nga tiim te bàyyi ndox ma. Moo tax mu ne bu fekkee ne yii la moom nga xam ne ngànta ko waral moom tiim bi, kon suuf moo wecc ndox, maanaam kon da ngay tiim te tiim ba dana wecci njàpp, dana wecc itam sangu farata, ndax defoo ko ci topp sa bakkan, na nga ko def ci topp ndigal. Li bon daal mooy jekki-jekki tiim tiim boo xam ne bëgg la neex rek moo tax nga def ko, kooku moom la mu wax ca téere ba ne naa laysa lahu bi zalika tayammumi yawmal qiyamati siwa jahannami, ne nañ koy fayee ca tiim ba sawar ëllëg. Loolu moo tax mat naa mooy bu baax. Faa yi na nga wattu assawaaba jub ga, moom daaneelu way la kuy wax juba ngoog, na nga ko jàpp te bañ koo fàtte. Faslu li ab dog la fi siyaami ci koor. Day bëgg a wax nag faratay koor ak ay sunam. Tàmbalee ko ci siyaamu naa sunu koor lëxoo ñeel na ko faridataani yaari farata bila siyaadatin ci ludul ndolleen wala nuqsaan du caageenu wàññen. Man nga ne bila siyaadatin ci ludul dolliku wala nuqsaan du caageenu wàññiku. Koor moom nee na boo koy gàttal mën nga ne yaari farata képp la am, ëpp ko yéesu ko. Niyatu naa mooy sunu yéene. Bëcc njëkk mooy nga yéene woor, yéene ji day aajowoo muy ca guddi ga te it nga dogu ca. La tàmbalee daal fa jant soye ba fajar fenk, loolu mooy guddi gi fi lañ war a yéenee. Nga xam ne su fekkee ne fajar fenk na te yéene woo woon woor, doo mën a woor. Du tee nag bu bokkee ci weeru Ramadan da ngay bañ a lekk bañ a naan te xam ne bis boobu raw na la, su ko defee nga fay ko. Nga xam ne kon boo nekkee ci guddi gi di nattali ba xam suba danaa wooram duma woor, bu dee kooru ngàtt nga, maanaam koor goo xam ne yaa ko coobarewu, nga wéy ci noonu ba far fajar fenk, jeex na, kon ngay bàyyi bañ a woor, ndax sañ ngaa bañ a woor. Fekkoon nag moom dañoo wax ne suba xëy na muy benn fan ci Ramadan ngay nattali ba xam wér na wala wérut ne ci la, ngay dégg ay diggandeem ci guddi gi rek te mënoo caa dogu, ngay nattable noonu rek moom ba fajar fenk te jotoo dogu ci lu wóor a wóor. Ba nga nee bari kat feeñ na bii ba waa Tuubaa ci misaal jàpp nañoo woor, kon da ngay jàpp ne yow doo lekk doo naan, waaye bis boobu da nga koy fay, ndax ci guddi ga amoo woon yéene ci dogu. Faaw day aajowoo nga yéene ci guddi ga te yéene ca dogu mooy fekk nga xamal ne bis boobu ci koor gi la bokk te jàppan nga ko woor na nga jekk. Wa kafu naa ak sunu fegu, fegu mooy bàyyi xan muftiraatin walis way dog koor, li wajihi baaxin ngir jëmmi aji des, mut'imin kuy aji lele, bit tayyibaati ci way teey ya. Boo wàññee yéene ba ca topp mooy daal di bàyyi lépp loo xam ne luy dog koor la, muy lekk, muy naan, muy tux, muy jote góor jigéen. Moom daal boo xasee jàpp koor gi daal ci yéene ji, nga daal di bàyyi lépp loo xam ne luy dog koor la. Loolu mooy farata ñaareel bi. Nga def ko nag ngir Yàlla mi nga xam ne du jeex mukk, te it ku def ngir jëmmam ni ki bañ a lekk bañ a naan ci koor gi ngir jëmmam, mu daal lay lexal, maanaam mu daal lay wërsëgale ay wërsëg yu teeye teey yu neex a neex fii ci àdduna, ak it faye la ko foofee ca àjjana. Nga xam ne koor gi mi ngi tàmbalee fii fajar fenke ba jant bi so, diggante boobu la ñuy woor, waaye guddi gi moom bokk ci koor gi. Fa jant ba soyee digganteem ak fajar sañas na fa yooyu yëpp. Fa fajar fenke nag ba jant ba so, diggante boobu mooy koor gi. Mas noonu woo lañu sunnaalam talaasatun yett la xindal labi bi fa aji xellu ja. Taajiluna mooy sunu gaawe al futoora dogga min baadil xoroo bi ci gannaaw soxuk jant. Sunnay koor ñett la, ba ci njëkk mooy gannaaw bu jant bi soyee te nattabliwoo ko nga dog fa saasa bala ngaa julli timis. La gën nag mooy nga lekk tàndarma Mbaa leneen lu neex. Bu fekkee amoo ko, naan ndox baax na. La ci gën nag mooy nga gaawal dog ba gaaw julli timis te bañ faa def dogu toog naan kafe naan yu yàgg yooyu ak waxtaan yàgg yooyu ba muxtaar timis raw la. Ngay gaaw dog ko rek, dog gu gàtt, xam ne koor gi dog na, nga daal fexee julli timis nag, loolu jublu ci naan kafe yi demee noonu moo gën a wóor daal. Waaye nag booy nattable jant bi sono am soxut, na nga moytoo dog, na nga bàyyi ba am ci lu wóor. Maanaam booy nattable jant bi sono wala soxut, nga dëgër bopp daal di dog, dañuy seet ba xam gannaaw bu su la wóoree ne booba jant bi soxoon na moom, koor googa baax na, du aajowoo fay. Waaye bu fekkee sa sikki sàkk googee moo wéy rek, da ngay fay bis booba. Waxtaani ñaareel bi taxiiru suxóor yi mooy yeexe xëdd laylan ci guddi. Ñaareel bi mooy nga xëdd ba noppi te yeexe ko. Xëdd dañ ko sopp lool, nga xam ne moom doonte sax xiifoo maroo itam bëgg nañu rek nga def ko ngir topp sunna. Waxtu xëdd nag mi ngi tàmbalee ci bu guddi gi xaajee, waaye nag la ci gën mooy sa diggante fa ngay noppee ca lekk naan yépp daal, diggante ñu noddu salaatu na fa 8 minute dox mbaa 10. Ba tey nag boo yewoo ci guddi gi te xamoo fajar fenk naan fenkut, na nga moytoo xëdd, na nga moytoo lekk mbaa nga naan, ndax kat sooy nattable fajar fenk naan fenkut ba noppi teewulaa lekk mbaa nga naan, dañuy si ba xam bu fekkee gannaaw ba am nga ca lu wóor ne booba fekkutoon xëdd wees, maanaam booba fajar fenk wutoon, kon koor googa baax na. Waaye bu fekkee amaatoo ci lu wóor, bis boobu faaw da nga koy fay. Taalisuha ak ñetteel seen kaful lisaani mooy fekk làmmiñ wa xaw lañ ci wax. Ñetteel bi nag mooy teesoo làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba. Boo wooree daal teesoo làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba, ndax lu mel ne wax lu araam mbaa lu ñu sib moom nañ ko aaye woon njëkk koor di dikk, rawante ne bu dee Ramadan day gën a aay sax, nga xam ne boo ko defee ci biir weeru koor wi la tuy la loolee ñu aaye woon muy wax ju araam mbaa lu ko nuru, bu koor gi dikkee nga def ko ci lay ëpp bàkkaar ci boo ko defoon ci lu bokkut ak weeru koor. Li muy wax kay mooy téye soo làmmiñ ci jëpp wax joo xam ne amul tuyaaba rek, loolu mooy sunna si. Kon mooy wàññi sunnay koor nga mooy gaaw a dog gannaaw ba mu la wóoree ne jant ba sona, ba ca topp mooy yeex a xëdd, te loo ko yeex yeex sa digganteeg salaatu na fa 8 minute dox. Ba ko ñetteel nag mooy téye soo làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba. Farata ya moom gàttoon na, xam ne yéene ji mooy benn ba, bàyyi ga lépp li dog koor ga mooy ñaareel ba. Faslu li ab dog la fi zakaati ci azaka. Amma zakaatu daal azaka fal faraidu farata ya laxaa ñeel ko toxaddu def na leen lim arbaxan mbir mu ñuy ñeent, faraay na nga sàmmoonte laxaa képp ci ñoom. Nee na asaka am na yeenti farata, nga dégg ñu waxal la ko benn benn. Xul waxal ne niyatun mooy yéene. Yéene ji mooy nga dogu ci ne lii may joxe kat sama asaka la ju ma yàlla sant ma di ko jox kii. Bu fekkoon na nga am ko jox ba noppi gannaaw ba sama xel ne ah man kat war na maa joxe asaka, waaye lee ma ko jox léegi far naa ko féetale ci asaka jaa war na joxe, loolu du baax. Lay baax daal mooy boo ko joxoon ba àggal fekk na sam xel teewlu ca ba nga xam ne ku la noonu waaw li nga koy jox nag lu mu doon, nga daal ne asaka laa koy jox kat, loolu moom bu amee daal nay baax. Tamaam xawlin ak matu at bokk na ci faratay asaka. Bu fekkee ne day xaalis wala wurus wala xar wala bëy wala nag wala gëléem, bala caa asaka war day mat am at, nga xam ne kon lay tax asaka ja baax mooy ba nga koy génne fekk at ma mat. Waaye soo ko teelee génne te at ma matu du tee bu at ma matee mu war la. Bu dee mbay nag moom duñ ko sart ci am at, dañ koy sart ci bu ñoree xomm rek. Wa tamaamu nisaabiha ak matuk nisaabam ja. Yoon day def bu ne nangam asaka war na ca, dal cay sàkk tolluwaay boo xam ne boo ci àggee la la asaka yi door a war. Tolluwaay boobee nag moo tudd nisaab. Bu dee ci wurus yoon da koy tollooleeg 20 dinaar ca yooye jamono. 20 dinaar nag léegi dañ koy tollool rek 85 grammes ci wurus. Kon bu dee ci wurus 85 grammes mooy nisaabam. Bu dee ci xaalis ci yooye jamono, yoon da ko daan takk ci dërëm ya xewoon, daan ko def muy 200 dërëm. Nga xam ne ku masa am 200 dërëm yoon asaka war ca. Boo dee seet nag 200 dërëm yoon nag nu war a toll ci ay ngaraam, dana tolloog 595 ngaraam. Xam nga ne nag dërëm yi nga xam ne moom la ñuy jaay ko jëndante moom du xaalis dëgg-dëgg. Dañuy seet nag kon ba xam kayiti xaalis yi nga yor wala weccet yi nga yor ñu koy jëflante ci bitig yi, maanaam nu ca nisaab war a toll. Ni nga koy xàmmee nag mooy 595 grammes yi ñu wax ne mooy tolluwaayu nisaa bi xaalis. Ci boo seetee 200 dërëm yoon moom nga seet rek tey boo laajoon tëgg bay xelli xaalis bu sell sell, ni nga koy xàmmee nag mooy 595 grammes yi ñu wax ne mooy tolluwaayu nisaa bi xaalis. Ci boo seetee 200 dërëm yoon moom nga seet rek tey boo laajoon tëgg bay xelli xaalis bu sell sell, benn ngaraam bu ne ñaata la tollool ci xaalisu CFA, mu ne la nangam. Bu la nee nangam nag loolee nga def ko ba mat 595. Mel ne bu nee la tey jii day benn ngaraamu xaalis bu sell bi war naa toll ci 350, 70 dërëm. Kon 350 boo ko multiplier 595 da lay jox 208 250. Nga xam ne kon ci bis booba loola mooy tolloog nisaa bi xaalis. Daa am ñu wax ne nag nisaa bi xaalis moom dañ ko war a seet ci 85 grammes yi wurus yooyu rek, nga xam ne ndegam wurus moom du bari la soppiku. Ñu seet nag 85 grammes yi wurus yooyee lu mu tolloo ci CFA rek, ñu jàpp ne lam tolloo ci CFA mooy nisaa bi xaalisu CFA. Li ci ëpp nag faaw day mat 100 000 yu tegal. Nga xam ne boo toppee jooju wax moom ngay jàpp ne nisaa bi xaalis lu mu néew néew mat 100 000 yu tegal tuuti, ki 2000 mbaa lu ko yées mbaa lu ko ëpp tuuti. Boroom xam-xam yi wax loolu nag dañoo seetlu ne boo demee ci nisaa bi gëléem lu néew néew da nga am juróomi gëléem asaka door laa war. Te gis nga ne juróomi gëléem boo ko doon seet ci xaalisu CFA lu bari lay doon. Ñu gis ne bu dee xar wala bëy bala la ca asaka war nga am ci lu mat 40. Te xam nga ne 40 yi boo ko seetee lam war a toll ci xaalisu CFA dana bari. Ñu seetlu ne bu dee ci nag bala laa asaka war da nga war a am 30 nag. Ñu gis ne 30 nag moom it lim bu bari lay doon ci xaalisu CFA. Moo tax ñu ne ko gëstu boobu nag mel ne ne xaw naa yell ci boo ko déggee niñ ko waxee. Waaye nag boo bëggee aw ci yoon wa nga xam ne daal moom mooy yoonu cosaan wa, mooy rek nanu njëkkoon a waxe, nga seet benn ngaraamu xaalis bu sell laaj tëgg ba koy xelli bis booba nu mu toll ci xaalisu CFA, boo ko xamee nga multiplier ko 595, lu mu la jox rek nga jàpp ne kon nisaa bi xaalis foofa la toll. Loolu daal mooy yoonu cosaan wa. Bu dee nag nisaa bi mbay mën nañ koo jàppe 6 barigo. Boo xasee xàmmee nag nisaab ba am lu na toll mbaa lu ko ëpp ba asaka war ca, kon nii nga koy génnee. Bu fekkee ne day mbay te nga xam ne asamaan si mooy suuxat, mbaa boog da ngay bay ci wetu dex ga nga xam ne dex gi mooy suuxat rek, waaye yow daal nekku di ca sonn mbaa dara, fayoo ca defoo ca dara. Kon la nga bay boo ko defee 10 xaaj, Benn xaaj bi ngay joxe asaka te juróom-ñeent ña. Bu fekkee yaa koy suuxatal sa bopp nag mbaa machine mooy suuxat ngay fay nag, kon boo ko defee fukki xaaj da ngay xaajaat benn ba. Boo ko xaajaatee mu doon ñaari xaaj, moom benn boobee nag nga téye juróom-ñeenti xaaj ya ak genn wàll, joxe genn wàll ga nag muy sa asaka. Mel ne bu fekkan na rek li nga bay dafa nekk ci misaal ton 10 barigo, bu asamaan dee suuxat mbaa ak dex mbaa dara teew fa yoo ca dara dara sonnoo ca suuxat ga, kon 10 barigo yi benn ba ngay joxe muy sa asaka. Bu fekkee ne nag yaa koy suuxat mbaa machine ay suuxat ngay fay nag, kon genn wàllu barigo ngay joxe asaka. Bu dee ci wurus ak xaalis, bu xasee am lu mat nisaab mbaa mu ëpp ko lu mu bari bari, da nga koy def fukki xaaj. Boo ko defee fukki xaaj, benn ba nga defaat ko ñeenti xaaj, ñeenti xaaj yooyee benn nga ci joxe muy sa asaka. Maanaam daal da ngay diviser lépp 10 fukki yoon, la génn nga diviser ko par quatre, par quatre yooyee nag la génn rek moo war a nekk sa asaka. Mel ne tey bu fekkoon ne million nga amee, boo ko defee fukki xaaj, benn xaaj bu ne 20,000 lay doon. 20,000 yi boo ko defaatee ñeenti xaaj, xaaj bu ne doon 5,000, nga xam ne kon 5,000 mooy asaka yi benn million. Noonu nga koy takkee rek muy wéy nag. Lu matul nisaab nag asaka waru ca. Bu la neexee nag lu matul nisaab, moo xam bay la moo xam leneen la, nga génne ca sarax rek joxe ngir yàlla. Waaye itam nag boo teelee génne asaka te matul nisaab it du tee bu nisaab ja matee rek asaka war la. Moo tax kon matu nisaab ja farata la ca, ab sart la ca. Xar mu naqalin akuk ñàkk toxal. Ñàkk toxal nag mooy fa nga xam ne fa la alal ja nekk, fa lañ ko liggéeyee. Bu fekkee am na ñu fay yelloo lekk asaka, doo ko fa sañ a génne di ko yóbbu feneen. Waaye nag jàppal ne lu tolloog 72 kilomètres yi nga xam ne moo la war, nga xam ne daa tolloog doxu wàññi rek, moom foo ko fi joxee baax na. Nee nañu nag bu fekkee ne béréb ba nga nekk am na sax ñu fay yelloo asaka, waaye daa am beneen béréb boo xam ne ña fa nekk ñoo ca gën a loru. Mel na nga nekk ca réew yi tubaab ya, gis nga fa sax xëy na ñu yelloo asaka, waaye jàpp nga ne fii nga bàyyi ko ñoo ca gën a loru. Nee nañu kon da ngay joxe lenn la foofa ci béréb booba, la ci ëpp nag nga yónnee si ko fii nga xam ne jàpp nga ne ñoo ci gën a loru. Te itam ngay farlu bu baax a baax ci boo génnee asaka jox ko ka ko yelloo, ndax boo ko joxee koo xam ne yelloo ko it day mel na rek joxe woo, du tax sa farata wàcc la. Ñi ko yelloo nag yomb nañoo takk, waaye li ci gën a gaaw daal mooy nga jox ko koo xam ne dundu boppam mbaa dundu njabootam war na ko te mënulu ko boppam, amul kenn koo ko gàddul, amul menn métier mbaa lenn lu sukkandikoo loo xam ne gis nga ne mën na koo tax mu matal loolee ko war ca boppam ak ca njabootam, ndegam am na njaboot. Jaali tamaamu ak mat la, maanaam matu farata yaa ngoo ko. Summa xadd zakaroo topp tudd nañu laxaa ñeel asaka aadaaban ay teggiin salaasatan yu di yett, tu xasilu yooyu danañu amal ak tawaaba yool ba. Asaka waxaluñu ko ay sunna, waaye waxal nañ ko yetti teggin yoo xam ne sàmmoonte ñoom dana tax nga bari tuyaaba. Wax yee ñoom tiibu nafsi mooy teeyug bakkan ba, maanaam mooy sedduk xol ba, fiihaa ci joxe asaka ja. Sa xol sedd ci asaka ci ngay joxe, loolu teggin la. Dañuy bañ li ngay joxe sa xol tàng ci nga ne dañ ma ko waral mënta ñàkk, waaye mën naa cee faj soxla sàngam mbaa nangam, loolu ëpp naa def. Tuma an takkoona topp mu nekk min wasati maalin di bokk ci tànneefu alal. Wasat day firi aw tànneef te mel ne fii moo fi gën a yell. Xay su xam na foofu xam ne gaar na, mooy foofu xam ne feeñ na. Maanaam doo sañ a seet qualité ba yées nga génn ci asaka, moom doo ko sañ. Kenn du la forcé itam ci qualité ba gën a baax nga génne ci asaka.
Waaye yow nag boo mënee coobarewu bu defee qualité nga xool qualité ba gën a baax nga génne ci asaka muy tànnee fi alal ja, loolu teggin la te dana tax ñu tolli sa tuyaaba. Taali suxaa aj ñetteel seen asatru mooy suturaal ga anil xuyooni walis bati nit ñi, xaw far riyaa ngir ragal ngistal al mufdi kay aji àggale li xay bi diine jëm ci sikkal diine. Bi ko ñetteel nag mooy booy joxe asaka ji nga làq ko bët yi ñu bañ koo gis ndax bañ nga di ci séentu aw tagg mbaa yu demee noonu. Ne nee nañu sax bu fekkee ne moom ragaloo ci wut ci aw tagg mbaa lu koy nuru nga fisal ko moo gën, ndax ku ko fàtte woon fàttali ko ne ah joxe asaka kat jot na, koo xam ne caayiloon ba tey nga sawarloo ko ca. Waaye nag boo ci ragalee ngistal moom say boo rek far ko làq ca ba nga koy joxe mbaa nga jox ko keneen ku wóor mu joxeel la ko. Faslu li ab dog la fil xajji ci aj. Faraidul xajji faratay aj arbahun ñeent la ladayhim fa ñoom. Fal ula bu jëkk ba an niyatu mooy yéene xalaamaa ci kaw la nga xam ne yushra'u def na ko yoonal. Faratay aj ñeent la, daañu ko tuddee itam ay ponk, mooy yent yi nga xam ne benn bu ci manqué rek aj amut. Yooyu mooy ñeenti farata yooyu, mbaa nga ne mooy ñeenti ponk yi. Bi ci njëkk nag mooy yéene, dañ koy tuddee sax armal, loolu mu tuddee yéene armal lañ ko gën a miine, waaye nag daa fekk ne armal mooy yéene rek, boo yéene dogu ci def aj bi rek daal ngay armal. Kon jàppal ne yéene mbaa bu la neex tuddee ko armal farata la ci aj. Su maadut topp na nga lim ab tawaafa wër lil ifaada ci ñeel ifaada taaniyatan mu di ab ñaareel la ñeel yéene bi xëyri fanadin ci lu dul fen. Daa am wër boo xam ne dañ koy tuddee tawaaful ifaada. Tawaaful ifaada dañu koy ëpp def ci bisu fukkeel bi, moom ponk la, farata la, li fekk defoo ko doo yewi ko mukk mukk. Am na nag wër bu ñuy wax tawaaful xudóom, wërub kuy door a dikk Màkka, ñu koy wax wërub nuyoo, boobu waru gar la bokkut ak bii. Kon jàppal ne tawaaful ifaada farata la, mooy ñaareel bi. Wasaayu naa sunub dox bay na safa diggante safa wal marwati ak marwa saalisatul maadoodi mooy aj ñetteel lañu lim, duuna mireet ci lu benn werante, duuna mireetin ci lu benn werante. Dox diggante safa ak marwa moom itam bokk na ci ponk yi te mooy ñetteel bi. Su ma wuqoofu topp taxaw ga bi xarafata ci xarafa istami déglul lii ñeel ma, déglu ma jooju moom da ko jaarale ci diggante bi, waaye taxaw ga arafa la ne raabixatul arbaxi mooy aji ñeenteel yent ya, ku nekkal daa maarifatin di boroomu xam. Kon nag farata ñeenteel bi mooy taxaw arafa. Moom nag lu mata góorgóorlu la, ndax bu xësee raw ci waxtu wa nga ko war a defee moom aj raw na la ba déwén nga ñëw fay si ko. Kon nag farata ju mata taxaw la bu baax a baax, fexe ba mu bañ laa raw. Ba yonent bi sax wax ne alhajju arafatu. Faslu li ab dog la fii sunanihi ci ay sunna moom aj. Sunna aj nag moom daa xaw day waar, léeg-léeg ñu la nangam sunna la te fi mu toll boo koy seet waru gar la, nga xam ne boo ko bàyyee am alamaan. Sunna nu foo sunnaam ya baa un baa lay doon, ataa boobu dikk na mu waxadan mbir moom lu ñu wéetal, maanaam du benn tomb rek, mi baax di yaayin ci gannaaw yaa, yaay ji tam taxatu ca suuf dañ koy tomb, laa faw ko du caageenu ci kaw, oo sudan na nga jub. Dalaa bëgg a wàññil sunnay aj te jaare ko ci arafi abajada yi. Mu ne la ay sunnaam day yaa ak baa lay doon, yaa ñaar tomb yi suuf lay nekk moo koy tax a doon yaa, bu ko defee muy firi fukk. Boo defee ñaar tomb yi ci kaw taa lay doon, te kon taa 400 lay doon. Kon yaa ngay def mu ñaar tomb ci suuf mooy taxtu laa fawqu, nga boole ca baa muy benn tomb, xam nga ne baa ba boo ci doolee benn muy ñaar yaa lay doon, muy ñaari yaa muy 20, loolu day ëpp. Ci gàttal rek sunna yi aj moom yabun la, yaa ak baa muy 12, 12 la rek, loolu bëgg a wax. Fa arbaxun yent min haa ci sunna ya yaf xaluhaa dana leen def man ka nga xam ne xajja aj na bi ixtiraami ànd kook ormal la dal ihraam yi fa armal ga. Am na ci yent sunna yoo xam ne ba ngay armal nga leen di def, xam ne waxtu armal wa ca lañu aju. Xuslun te mooy cangaay yakoonu loolu dana nekk muttasilan di aju yokku bi ihraamin ci armal. Ba ci njëkk mooy cangaay li nga xam ne moom ngay sangu Te boo sangoo ba noppi daal di armal fa saasa mu sës ci moom. Cangaay loolu nag ni ngay sangoo rek farata ñoo bokk melo wa, waaye moom sunna la. Te jarudun aku summiku xanil maxiiti walis lu ñu ñaw. Fam tasil na nga topp ndigal. Bu fekkee ne dangaa nekk góor, bu dee jigéen moom aaye wuñ ko sol luñ ñaw, waaye bu fekkee ne dangaa nekk góor moom sunna la boo bëgg a armal nga summiku lépp luñ ñaw te bañ ko solaat ba kera nga yeewi ko. Fi mu toll loolu dañ ko wàññi sunna waaye warugar la, booy sol luñ ñaw rek yow góor gi daal di am alamaan. Illaa bi lubsihi ndara ci ak solam isaaran teraxlaay warida akuk làmbaay mitluhuma seenum kem la naxlaani yaari dàll raafiq na nga àndanteeg man ka nga xam ne hada jubal na.
Góor mi ñu aaye sol luñ ñaw mu boole yett yii te mooy teraxlaay ak làmbaay ak daldi carax, boole yett yi ba tey sunna la ci moom.
Raabihatul arba'i ay ñeenteel yent ya xindal xaw fi fa al imaamul xaw fi radiya yàlla na gërëm xam fa walis ko man yàlla mi nga xam ne anaara leeral na jaw fii sama xol. Talbiyatu mooy wax la bayka jaalibat bu di aji ñoddee lil ajri jëm ci ab yool fii sunnatil mushafahi ci sunnas kañu nangu am ci noom alma barri ka aji baax. Alayhi yàlla na doole nekk ci moom afdalu salaati ngën ci dolli teral wasalaami ak dolli wóolu fii aalihi ci ñooñam wa saxbi ak ay saxaabaam alxurri ñi di ay sang alkiraami ñi di way tedd. Xam nga daa waxoon ne armal gi am na yéen ci sunna yi ci aju, waxam ne cangaay la ngay sangu te booy noppi daal di armal fa saa su muy benn, mu teg ca summiku lépp luñ ñaw bu dee góor bañ a sol yére ñaw, mu tegoon ca boole teraxlaay làmbaay yaari dàll muy benn muy ñett. Mu ne bi ko ñeenteel nag mooy wax nga labbayka. Boo xasee armal da ngay wax labbayka, boo armalee lu yàgg te waxoo ko rek daal di waram alamaan. Ñu wax labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Loolu boo armalee lu yàgg te waxoo ko rek daal di am alamaan, rawante na nga bàyyi ko wéewét nag far benn yoon. Kon yent sunna yooyu moo aju ci armal ga. Wa arbaxun yent min haa ci sunna yi doxaddu def na leen lim li tawaaf ñeel wër kaaba. Ba tey wër kaaba am na yent sunna yoo xam ne moo ci aju. Machine mooy dox ak tànk, dañ ko wàññi fii sunna rek waaye warugar la, doo sañ a war kenn du la yanu ndegam mën ngaa dox. Kon jàppal ne booy wër kaaba nga dox sa tànk kenn bañ laa yanu nga bañ a war dara, dañ ko wàññi fii sunna waaye warugar la, waaye wàññi ko sunna nag muy benn. Wa qublatun ak foon doj wa bi fa min ci gimiñ aw bi yegg wala ci loxo. Xam nga dañuy wër kaaba juróom-ñaari wër, yoon bu njëkk ba moom nga taxaw boo mënee foon doj wa nga foon ko sa gimiñ, boo ko mën nga raay ko sa loxo, soo ko tëlee yow yaar yëpp nag nga taxaw tolloog moom ñëpp ñëpp soog foon daal di wax allahu akbar te jàll. Waaw, foon googu sunna la ci yoon bu njëkk wi, waaye yoon ci topp nag moom nga jàdd fa foon ko ba wër ba tolloog moom dañ ko sopp waaye àggul ci sunna. Ramlu rijaali ak laggum góor ña fi talaas ci yett ya al uwali ya di way jëkk. Su fekkee ne yow góor nga tam itam ci tawaaful xudóom muy wëru kuy nuyoo kuy door a ñëw Màkka, waaw, te ngay góor boole ci, kon yett yoon njëkk ya nga lagg ko, lagg nag xaw naa jege ñukk ndax àggul ci dow bu baax te weesu na dox ndànk. Yett yoon njëkk ya nga def ko noonu, loolu sunna la. Su mat du xaaw topp ñaan nga yan jël yi dana feeñ fi tawaaf ci wër ga. Ba ko ñeenteel nag mooy diirub yaa ngi wër ngay ñaan rek lépp loo bëgg di ñaanaale mbokki jullit yi. Kon yéen sunna yi aju ci wër kaaba mooy dox ak tànk, fóon doj wa muy alxajar al aswad ci yoonu njëkk wa, lagg boo dee góor ci yetti wër yu njëkk ya, yente ci topp moom du aajo wa lagg, ak ñaan diiru yaa ngi wër. Wa arbaxun yenti sunna li sax yi ñeel na dox Safa ak Marwa. Ba dox Safa ak Marwa am na yenti sunna yu ci aju. Qublatul xajari moo di foon doj wa ida zahara ndéem namm naa génn minal masjidi bàyyi ko ci jàkka ja li Safa jëm ci Safa. Foo fekk dox Safa ak Marwa daa war a sës ci wër kaaba, te boo wëree kaaba ba noppi da ngay dem julli ñaar rakka foofu ñuy wax maqaamu Ibrahim, maanaam ci gannaaw maqaamu Ibrahim. Léegi nag boo jullee ñaar rakka ba noppi ca Safa nga war a jëm, waaye ba dañoo bëgg bala ngaa dem ca Safa nga jaaraat ca kaaba ga fóonaat doj wa nag. Léegi foon boobu ngay fóonaat doj wa door a jàll ca Safa, loolu wàññi fii mbokk ci sunna yi dox Safa ak Marwa. Taaniyatul arba'i aj ñaareel yent ya xindal qudwati fa royteefoo suhooduhoo mooy ak yéegam bay na Safa diggante Safa.
Wal marwati ak marwa. Sunna ñaareel bi ci dox Safa ak Marwa mooy Safa aw doj la, Marwa aw doj la, naqari wut a yéeg. Dañoo bëgg ku ci nekk boo ci àggi nga yéeg taxaw jàkkaarloo kaaba gi, taxaw ga ngi taxaw ci kaw dojo yéeg ba ci kaw, loolu sunna la. Wa surxatu rijaali gaaw góor ña fii batnil masjid ci batnil masjid saalisatul arbahi mooy aj ñetteel yent ya fii xawli nabi li ci wax aji xellu ja. Maanaam diggante Safa ak Marwa daa am lu ñuy wax diggante ñaari poto yu nëtëx, wala ñu koy wooyee batnul masjid ni mu ko tuddee fii. Bu fekkee da ngaa toll foofa te fekk ngay góor boole ci, dañoo bëgg nga gaaw ba weesu ko, moo xam ba ngay dem la, moo xam ba ngay wàññiku la. Moom daal jàppal ne diggante Safa ak Marwa am na diggante bu tudd nii mu wax batnul masjid ba diggante ñaari poto yu nëtëx ya. Boo fa tolloo nag tey góor sunna la nga daw ba weesu ko, gaaw ba weesu ko, maanaam door a tàmbaliwaat doxaat na nga male woon. Suma taraabixatuhaa topp aji ñeenteel seen duuna fanaj ci ludul fen tuxaa waxoo mooy ñaanam nga fawqahumaa ci kaw Safa ak Marwa bi xëyri xaddin ci lu dul limite, mooy ci lu amul yemukaay. Maanaam dañoo waxoon ne yéeg ci kaw dojoo muy Safa muy Marwa sunna la. Gannaaw boo yéegee ba noppi nag ba jàkkaarloo kaaba gi nga ñaan bala ngaa wàcc nag, ñaan googu ba tey sunna la, moo xam ci kaw Safa la, moo xam ci kaw Marwa la. Kon yéen sunna yi mu aju ci dox Safa ak Marwa, ba nga àggalee wërub kaaba ga ba julli ñaari rakka ya nga jaaraat ci doj wa fóon ko bala ngaa ñëw ci Safa ngay wàññi muy benn. Yéeg ci kaw Safa ak Marwa kum ci mën doon boo ci àggee muy ñaar. Boo tolloo ca batnul masjid baa nga tudde ko diggante ñaari poto yu nëtëx yi ni ñu ko miine léegi, nga gaaw boo dee góor ba weesu ko muy ñett. Ak nag ñaan nga ngay ñaan moo xam ci kaw Safa la, moo xam ci kaw Marwa la, gannaaw ba nga ci yéegee ba jàkkaarloo kaaba ga. Li tax mu ne bi xëy di xaddi nag mooy ñaan nga amul limite, loo ñaan rek baax na, yaay seet la ngay ñaan. Xaatimatun li ab mottali la. Ruye net leef na xam xëyril baraaya jële ci ngën ci mbindeef ya. Am na man naka ka nga xam ne yaqul dana wax fil xale ni ci lu feeñ bax da tahaarati ci gannaaw laab, ashhadu ashhadu lil aaxiri ba ci mujj ga. Tuftaxu def na ubbi idan boobee abwaabu jannat bunti àjjana la ñeel ko liyam fusa ngir mu wéy. Yedd xulu dana tàbbee min ay hinna ca ba mu ca ñoom shaa soob na ko, mooy moo ko neex. Walakin waaye xul fuhu wuute boroom xam-xam yi in jalaa feeñ na fii zamanil fatxi jamono ubbi ga. Daa wax ne addis ba nee na boo jàppee nañ la ko digale nga xam ne farata yi ñëw na, sunna yi ñëw na, ngëneel yi ñëw na, nga yëkkat say bët xool ca kaw. Boo nekkoon ci biir lu tabax bii nga xam doo seen asamaan it du tee nga yëkkat say bët, du tee nga yëkkat say bët xool ca kaw. Daal di wax ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Addis ba ne loolu boo ko defee ñu ubbil la juróom-ñetti bunti àjjana yépp te bu la ca neex ngay duggee. Dañoo wute nag ci yan jamono lañ la koy ubbil, waaye da nga ubbi ga wër na rek moom baax na, wute ci jamono ji la ko ubbile amu ci solo. Yetti way ci topp nag moom ci moom sëriñ bi la dellu, mooy shakara sant na Ahmadu Bamba rabbahu borom al ilaha kay buur, wala sa yan xooxu te di ko jublu adan jenn lor aw kamadun wala jenn njàqare. Ene mi ngi sant yàlla ndax lu yàgg-yàgg xeetu lor mbaa xeetu tiis ak njàqare du ko dëgmal seeti mukk mukk. Shakara sant na rabbahu boromam xalal mu shafahi ci kañu nangu am ci noom, alayhi yàlla na doole nekk ci moom xayru salawaatil anfahi ngën ji terali yàlla ki gën a jariñe. Nee na mi ngi sant yàlla ci xéewal gi nga xam ne ñëpp la ko xéewale, waaye moom jàpp ne ne moo ci raw te mooy yonante bi. Yonante bi xéewal la yërmande la, waaye daa jàpp ne moom lépp moom moo ci ëppale ñëpp ñëpp te moo ci war a gën a sant. Kon mi ngi sant yàlla ci xéewal gu réy googu mu yonante bi te ñaan yàlla dolli ko ngën ji ay teralam. Ishtara jënd na albaaxi as ji min fu ci moom mabiixan am njaay maa kasada moo xam ne lambut, walay sa yan xooxu te déddi ko jublu chiqaawun genn texee di aw xasadun wala genn xeetu kañaan. Neen lim doon jaay yàlla lépp yàlla jënd na ko ci baax bi yonante bi ba dara dara lambu ca, te lu yàgg-yàgg lu nuroog ñàkk texe mbaa lu nuroog lori kañaan guñ koy jëmale ci moom du ko dëgmal seeti mukk mukk.
Faslun li ab dog la fii kayfiyati qadaa ma ci melaw fay la nga xam ne faata faat na mooy raw na xalfal imaam ci gannaaw ilimaan. Boo dikkee ànd ilimaan ci julli fekk am lu mu la rawee, bu ilimaan noppee yow nooy fayee loolee mu la rawee, loolu la ñuy wax ci bunt bi. Aw jib war a lool xalal ma amoom ci maamoom ay yàq bi yemu fay maa la nga xam ne xadd faataxu raw na ko xalfa imaamin ci gannaaw ilimaan xuddima jëj jiitaleef na ko.
Nee na boo dikkee ànd kenn ci julli fekk mu raw la, day war ci yow bu sëlmalee lam la rawee woon nga fay ko, waaye doo ko bàyyi noona. Asub suba waxtuxaa waxtoom la dal axbaari fa fóoree min saadiqil fajri mi ngi tàmbalee ci aji dëgguy fajar ilal isfaari ba ca set ga.
Muxtaaru suba mi ngi tàmbalee ci bu fajar xaree ba mu leer bu baax a baax, mi ngi yem nag ci bët set ba nga xam ne bu nit dee ñëw te muurul kanamam nga xàmmee kanamam. La dalee foofa nag ca ba nga mënee xàmmee kanamam ba catu jant bi génn mooy daroori yowam.
Bu catu jant bi génn xamal ne foofa la daroori yu suba yem, nga xam ne yaari waxtum yépp jeex nañu. Léegi boo ko dee julleeti fay bor lay doon, waaye julleetoo ko ci waxtoom. Muxtaar xaaj bu jëkk bi mooy li nga xam ne su fekkee amoo ngànt doo sañ a yeexi julli ga ba mu jàll. Boo amee ngànt nag julli ci xaaj ñaareel bi ak daroor yi, kon doo am bàkkaar. Ak daroor yi dafa bàyyikoo ci ak darooratu bi firi lor, maanaam xaaj ñaareel bi waroom lor yi lañu ko moomale. Nga xam ne xaaj bu jëkk bi moom war nga koo xàmmee bu baax a baax te farlu ci julli ci bala mu laa raw ngay ami bàkkaar bu rëy rëy. Ba tey na nga jàppaale foofu ne léegi mu waxtu julli yi mën nga ko am weer wu ne ci at mi ñu jox la ko nga téye aw këyit bis bu ne nga xam fa waxtu julli wa tàmbalee ba fa mu yem. Nga xam ne moom yaatu na bu baax léegi ko soxla rek ñu mën la koy jox. Nga jàppaale itam ne bu la ilimaan rawee ngay fay lam la rawee woon, boo jógee ba taxaw da ngay seet rakk bu njëkk na julli moom ngay njëkk a julli yow itam moom ngay njëkk a fay, teg ca ba ca topp, teg ca ba ca topp. Te itam nag rakk bu ne lam ci jàngoon bu fekkee Faatiha ak saar la ni ki mu bokk ci rakk bu njëkk mbaa bu ñaareel loola nga cay jàng. Bu bokkee ci rakkay ñetteel mbaa ñeenteel xam ne Faatiha kese la ci jàngoon, boo koy fay yow it Faatiha kese nga ciy jàng. Waaye nag ci wàllu taxawaay bi moom doo seet ne fii ilimaan dafee jógoon taxaw wala fii ilimaan dafee toogoon, da ngay seet rek yow foo amee ñaari rakk daal toog foofa jàpp ne mooy sa xaaju julli, toog foofa taaye door a jóg. Waaye doo seet rek rakk bii ilimaan toogu fi woon man duma fi toog, wala bii toogoon na fi kon danaa fi toog. Loolu seetlu ko ci fay gi. Fay yëfut ka ndeem raw na la rakk xatun benn rakk min xaaj suba faqum jógal bi xëy di takk ci dul kabar idan boobee waji da nga dikke bi ummi kitaabi rabbika ci ndeyi téereb sa boroom wa suurat aku saar maxa jëxrin ànd biral wala taqunut te bul xunootaat isaama waqaxa ndeem tàbbi woon na. Xam nga suba moom ñaar dong la, benn rek lañ ci mën rawee, dina ci rawee ñaar fekki woo ci dara. Kon bu fekkee da ngaa fekkee bu ñaareel ba bu njëkk ba raw la, ba ilimaan sëlmalee boo jógee ba taxaw da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng Faatiha rek, waaye bul waxaale allahu akbar. Su ko defee nga jàng Faatiha ak saar te biral ko. Bu fekkee rakk ñaareel ba nga fekkee woon xunóotoon nga ca doy na, du aajo nga xunóotaat ci rakk bi ngay fayee. Bu fekkee jotu ci woon a xunóot nag kon nga xunóot. Léeg-léeg nag ñu ne la boo jógee waxal allahu akbar bala ngaa tàmbali jàng Faatiha, léeg-léeg ñu ne la bul ko wax, waaye da nga koy takk ci kaw. Bu fekkee la nga am ci julli ilimaan ñaar rek la, ëpp ko yéesu ko, soo jógee nga xam ne ci ñetteel nga taxaw kon na nga wax allahu akbar, takkal loolu. Ba tey bu fekkee la nga am ci julleem matul sax benn rakka, dangaa ñëw rek fekkee lu mel taaya yooyu, ba tey kon boo jógee bu xalaata jekki di liqaamaat mbaa dara ndax ànd nga julli gi ba noppi, waaye boo jógee ba taxaw na nga wax allahu akbar. Lu weesu yooyu yaar nag moom bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay jekki-jekki daal tàmbalee jàng rek Faatiha, waaye bul wax allahu akbar. Wala mooy takk-takk bi. Nit ki bu fekkee da ngaa fekk benn kon amoo lu mën ñaar, boo fekkee ñett kon amoo kon am nga lu ëpp ñaar. Yu mel noonu boo jógee ba taxaw gannaaw ba ilimaan sëlmalee doo wax allahu akbar, boo ko waxoon tam du ko tax a yàqu nag. Waaye waxtu zuhri waxtu tisbaar min zawali shamsi mi ngi tàmbalee rëccub jant li aaxiril qaamati ba ci mujjub taxawaay ba duuna nukkurin ci dul kenn weddi.
Muxtaarum tisbaar mi ngi tàmbalee ci bu jant bi rëccee bàyyi ko ci digg asamaan jëm soow. Rëccub jant bi nag am na tegtal boo ko mën a xàmmee. Boo fekkee place bu maase nga samp fa bant bu jub xocc, Xam nga ne suba gi moom boo xëyee da ngay gis ne mboolem takk ndeer yi dañuy féete soowu tey wàññiku ndànk ndànk. Lu jant bi gën di yëkkatiku, takk ndeer yi gën di wàññiku ndànk ndànk. Wàññiku googu nag day dem ba yàgg wàññiku ga jeex tàkk, nga xam ne day def teg wàññikootul. Léeg-léeg sax ker ga day jeex bu jant bi rëccee, léeg-léeg itam ker ga du jeex waaye day def teg wàññikootut. Su ker gi nag demee ba wàññikootul def tekk nag, mbaa mu dem ba jeex tàkk, loola mooy tegtalu rëccub jant bi. Waaye duñu julli fasaas, dañuy bàyyi ba bu fekkee ker ga jeexoon na tàkk, ker sosuwaat, wala bu fekkee ker ga jeexutoon tàkk, ker ga jël rëddiku def as keppaar. Foofu nag fi la muxtaarum tisbaar tàmbalee.
Dana dema dem ba nga xam ne nag jëmm ju ne boo xoolee ab takk ndeeram mu guddee ne boroom. Waaw, jàppal nag ne doomi aadama ju ne boo nattee ndëggum ba muy juróom-ñaari yoon moo tolloo kub taxawaayam. Ba tey boo seetu xasab ba muy ñeent moo tolloo kub taxawaayam. Kon jàppal ne rek na keppaas toll woon moom ba tisbaar jotee doo ko wàññiwaale. Bu takk ndeer ba yokkoo nag ba yokkul toll ne taxawaayu jëmm ji nag moom jëmm ji mën doon rek, xam ne kon foofu la muxtaarum tisbaar yam. Daroor yi moo tàmbalee foofu nag ba jant bi so, mbaa nga ne buñ demee ba jant bi bëgg a so mu des loo xam ne genn jullee ci xaj dañ koy faral moomale takkusaan te moom mu far yam foofu moom tisbaar. Fa in yafut kan deem raw na la rakxatun benn rakka min ha ci tisbaar, fa xum jógal bi xëyri takk biirin ci lul kàbbar, wa ji ta nga dikkee te xëyri ummin ci ngën ji ndey mooy ngën ji fatiha, wa suurat aku saar siran ci yelu, wajlis te nga toog baax daxaa ci gannaawam, wal ta tashahhad te nga taaya, wal tusallim te nga sëlmal, tan fus kon nga sell. Xam nga tisbaar ñeent la, bu la ci benn rawee fekk nga ci ñett, kon xam nga li nga am ëpp na ñaar tey. Kon boo jógee ba taxaw gannaaw bu ilimaan sëlmalee bul wax allahu akbar, da ngay jékki-jékki tàmbalee jàng fatiha. Ko defee nga jàng fatiha ak saar te yelu ko, ndax ndegam tisbaar la te lii mooy rakk bu njëkk ba moom nga fekkee wutoon, lii lañ ca war a jàng. Kon na nga jàng fatiha ak saar te yelu ko, bu rakk boobu jeexee rek nga toog taayu sëlmal mu daal di mat. Waxay suma yafut ka foofi xam ne raw na la min xaa ci tisbaar rakk xataani ñaari rakka, faxum jógal wa kabar te nga kàbbar, wattu te nga jàng umma dil xisaani ndey boroom rafet ya, boroom rafet rafet ya mooy alquran ndeyam.
Niyatu naa mooy sunu yéene. Yéene mooy dogu ci